Keps dafa wax ci Baye Mbaye Dondo góor gi, moom kéemtaanu sëñ Babacar Sy la woon. Bokk na ci kéemtaan yi wane wilaaye sëñ Babacar Sy. Ndax Yàllaa ngi dogal moom way juram mooy Tafsir Alxasan Mbay, dëkkoon kër Jëmb Njaay fee ci à 5 kilomètres de Thiès, mooy fi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum daan ñëw. Du dëkku cosaanam, waaye Seydi Hadji Malick moo ko fa yabaloon. Tund jobaas woowu ñépp ñi fa duggul woon ci diine, mu dugal leen ci lislaam. Moom Tafsir Alxasan Mbay mooy way juru Baye Mbay Dondo ak soxna Xujja Fatim ndeyam. Maa ngi nuyuwaale sax nde yaa Xujja doomam bi mu ko tudde ak boroom këram Majuma. Yàlla dogal nag Baye Mbay Dondo mi wax na ma ni ma maam Xujja mi ko jur moo ne woon aawo baayam, waaye dafa bonle woon. Li mu suul ci ay doom yu góor, ku ci jàng alquran ba wàcc mokkal rek faatu. Baye Mbay Dondo mi moo ci dund te mooy caatam. Ñaari jigéen la mujj bàyyi, soxna Mbay mooy yaay imaamu Lamine Diop bu amokaat ak soxna Wejji. Baye Mbay mi mooy seen caat. Bi nga xamee ni en 1943 nag Baye Mbay Dondo, maam Alsaan génn na àdduna, way juram dafa ñëw Dakar di fi def tailleur. Bi muy jàng fii tailleur nag di fréquenté kër Alaaji Ahmad Lamine Diène radiyallahu anhu. Ndooy rajo, bàyyi Ndooy rajo mooy papa yi Ibou Ndooy du technicien, moo daan takk rajo yi daayira yi, sam papa di fa dem di leen woyal. Ba Yàlla dogal mu xamante ak borom daara ji. Nee na moom laa jëkk xam ci doomi sëñ Babacar yi. Sëñ Mansour moom wax ci làmmiñam ne ma innal manaayi la maa ko ko bindal moom sa waajur. Moo ma ko wax bi lisaan bi. Bi ma ko mujjee wax samedi la ma ko wax, dimanche, altine, talaata ma jóge Espagne, fekk maa ngi ànd ak sëñ Habib Espagne doomam, ñu ñëw fekk ko hôpital, mooy feebaram bi mu demee barsax. Bokk naa ci ñi mujjee waxal. Baye Mbay Dondo nag alaaj Amady Lamine Diène moomu di ziyaari sëñ Babacar Sy, ni ko dama bëgg nga woyal ma convoi bi, te booba ndaw la, parce que sama papa 1930 la. Nee na ma en 49, nee na ma ñëw nag woyal Alaaji Amady Lamine Diène ziyaar bi. Bi ma ñëwee woy ko ba yegg si ba nuyu sëñ Babacar, nee na mu téye sama loxo ni ma yow yaay doomu Tafsir Alxasan Mbay gamu tungoo moon ca kër Ëmën Ñaaña Sow ca Thiès ngir ma ñaanal ko mu dund ndax ndeyam dafa bonle. Mu ni ko waaw. Mu ni ko bul di gëj Tiwaawan, doom du sori weenu yaayam. Baye Mbay nee na nag bi ma ñibbisee nag ca laa takkaat samay bagage ñëw nag Tiwaawan. Nee na ba bis sëñ Babacar nee na ma maa ngi taxaw di naan bouteille boisson ci boutique bu ko ñuy wax Mbay Xulle, yal na ko Yàlla yërëm, ñoo dendoon kër. Nee ñu jollu mbeeru ma ni ma kay wuy sëñ Babacar. Nee na ma daw ñëw, ne mun ma woyal ma raaya bi ma Alaaji Abdu way, mooy xalifata Cheikh. Li ci arab sëñ Mansour firi ko, ci abiyaat rek laa ci. Nee na ma jàng ko, nee na mu bindulu xasida bi jox ma ko, sama ko, dicté ma ko. Nee na bi ma ko waxee muy wax may répété ba nopp, ne sëñ Babacar jër baaraamam bii dóor ko ci sama dënn bii. Nee na ni ma balaa bés bee del si na mokk. Baye Mbay Dondo nee na na mokkam jooju mu ma defoon nii, lu ma defal fatxan mu bii nan ca la ma ko defal. Moo tax moom boroom xam-xam la woon. Baye Mbaye Dondo ñu bari xamuñu woon loolu, parce que daf daan jàngale, dañ daan toog ci kër ga muy téere yi wër ko mu koy jàngale.
Man moo ma jàngal fakihatu talab, te moom sëñ Alioune Guèye moo ko jàngal fakiha, moo ko jàngal xilaas, moom Baye Mbaye mi. Nee na ma sëñ Alioune Guèye moo ma tuddee xasaanu tariqati, xasaanul xalifati, nee na moo ma ko tuddee. Moo tax nag doom ju mu jur, ah, wax dëgg Yàlla, liñ naan c'est quelque chose d'inné en nous, c'est consanguin, affaire deret la. Ndax wooy moom